Gis nga lii la Sénégalais yi defal.
Waaw. Waaw.
Léegi nag lan ngay wax?
Maa leen sant bu baax.
Pare nga pour dem faju ji?
Waaw.
Ah, waxoon nga keroog nag boo wéree nga lan nga bëgg a def?
Ma bëgg a jàngi.
Lan ngay jàngi?
Arab.
Arab. Yow daal kon pare nga pour dem faju ji?
Waaw.
Ah waaw, lan ngay jooy?
Ma bëgg wér.
Da ngaa bëgg a wér. Waaw, di nga wér incha Allah, ndax itam nag xaalis baa ngoog, da ngaa bëgg a wér. Ah, lan ngay jooy Ami Ami? Ah,
Wér.
Wér. Lan moo tax nga bëgg a wér? Xanaa daam luñ lay def?
Waaw.
Lan lañ lay def? Lay tooñ. Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun seen site bi di Thiès Info, di wax rek alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu nag buñ ko waxee rek xam ngeen ni que sant Yàlla dafay war jàmmam saa su nekk rek ci ay mbir yu nga xamante ni jàmm bu mënul dara, bu xeebu, bu sooboo Yàlla dogal mu dem daal di sotti. Leen nii bu baax a baax, amati leen mbégte kontaante ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk rek ci seen émission yi nga xamante ni dañ leen koy doxal nag ngir itam nag jaamu Yàlla ci yenn kaay. Xale bi aada ba ñu gisee mu di Ndeye Amy Sène, nga xam ni dafa am feebaru goitre. Yàlla dogal nag way juróom bu jigéen bi dagaanu woon ci ñun ngir doomam mën a faju, ndax xale bi way juróom bu góor dafa daal di jiitu. Loolu nag moo waral 800 000 moo ko waroon faj. Waaye sant nag internet yi nga xamante ni ñooy suivre Thiès Info, rawatina nag ñuy suivre revue de presse bi ak fait divers bi, ndax nag ba nga xamante ni daal dugal nañ fa mbir mi, macha Allah, ci 14 fan mbir mi mat na. Man nag bala ma wax dara dama koy wàññi jox ko mu xam fan la mbir mi toll. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Waaw, léegi teel am 10 000 a ngi nii, 20 000 a ngi nii, 30 000 a ngi nii, 40 000, 50 000, 60 000, 70 000, 80 000, 90 000, am 100 000, 110 000, 120 000, 130 000, 140 000, 150 000, 160 000, 170 000, 180 000, 200 000, 210 000, am 220 000, 230 000, 240 000, 250 000, 260 000, 270 000, 280 000, 290 000, 300, 310, 320, 330, 340, 350, 360, 370, 380, 390, 400, 410, 420, 430, 440, 450, 460, 470, 480, 490, 500, 510 am 520, 530, 540, 550, 560, 570, 580, 590, 600, 610, 620, 630, 640, 650, 660, 670, 680, 690, 700, 710, 720, 730, 740, 750, 760, 770, 780, 790, 800. Kon nag xam naa ni mbokk yi mi ngi noonu, lépp rek transparence la ci ngeen xam la nga xamante ni moom moo daal di xew. Yaay booy, nuyu nañ la bu baax a baax.
Maa ngi kiyal bu baax a baax. Man kay maa ngi sant Yàlla, di sant, di gërëm, di la ñaanal, ndax lay lii ma kii la yow, Yàlla ak yow a tax te yéen ci jàpp bu baax a baax a baax a baax. Waaw, maa ngi ñaanal képp ku def sa ñaq, yal na la Yàlla yokk ba yëg ko.
Ku def sa ñàkk Yàlla na nga yokk ba yokk ci barke Sëñ Fallu.
Ndax mosoon nga am yaakaar toog bis lii daal di am?
Déedéet, dëgg Yàlla awma ci woon yaakaar de moom. Ànd ak kii rek, ànd ak kii, man wax dëgg Yàlla moom jaaxle woon naa lool nag, dëgg Yàlla. Waaw, sama jaaxle woon naa lool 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 lool, dëgg Yàlla.
Nan nga doon dundee feebar bi, maanaam yenn saa yi pour nga am sax loo jëndee
Ah, xanaa di sonn lool moom, di sonn lool, ànd ak coono bu tar sax, coono bu tar la àndaloon, coono bu tar a tar sax. Damay sonn ba trop sax. Ordonnance bu dikkee fu ne laay dem, fu ne laay daw, ndax bëgg ko jënd rek, bëgg ma mu benn doom ñu manqué. Ma sama lekk sama koy bàyyi dem jënd ko ordonnance bañ a lekk, ndax lépp la bëgg mu wér. Waaw, su bu ne daw naa ko ci.
Tey jii nag am na ñu nga xamante ni dañuy suivre revue de presse ak fait divers bu Thiès Info, ñooñee ñoo ci def seen dërëm ak seen ñaar dërëm ba lii daal di mat. Tey jii lan ngay wax ñooñu?
Ah, xanaa di leen ñaanal rek gudd fan gu ànd ak wér ak wér la rek laa leen ñaanal, gudd fan gu ànd ak wér ak wér la rek laa leen ñaanal, gudd fan gu ànd ak wér ak wér la rek laa leen ñaanal.
Yaa ngi ma doon junj keroog nga ni ma xale bi bis bu Yàlla defee mu wér, maanaam bis bu Yàlla defee mu am lii dina faju ji. Tey jii lan moo nar a nekk ëllëg, lan nga nar a jublu dëgg dëgg dëgg?
Hôpital kay laa jëm bu soobee suñu borom de, bu subaa ak jàmm su ma xëyee Yàlla yeere ci bakkan, hôpital laa koy yóbbu. Dara bëgguma ko ci, na wér rek, bakkan rek laa soxla, na wér rek.
Ñun nag dañoo bëgg itam maanaam lii nii mayewuñ ko ngir ngeen koy lekk, ngir ñu ko ñaan. Bëgguñu nag itam benn dërëm daal di ci itam nag dugg ci leneen loolu pajam. Te nag incha allah tamit ñun dañuy bëgg rendre compte ña nga xamante ni ñooy dugal seen dërëm ak seen ñaar dërëm. Bu ko defee kon incha allah ñun itam mbokk yi dinañ ànd ak yéen toppal leen la nga xamante ni moom moo di paj bi, ba sax amaana Yàlla nag bu mu am amaana bu ci dërëm manqué tamit niñ ko defaatee ni itam na maanaam mbokk yi fexe daal ba xale bi daal di wér. Ndax nag wér dafa am solo. Dafa am ku ma woo keroog ndeysaan jooy jooy met ne ma li ko gën a tuuse moo di xale bi bi mu ko waxee ne ko dama bëgg a wér, su ma wéree damay jàngi. Kon nag alhamdulilah tey jii lii mat na. Ami Sène, yaa ngi ci yàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Gis nga lii la Sénégalais yi defal?
Waaw. Waaw.
Léegi nag lan ngay wax?
Maa leen sant bu baax.
Pare nga pour dem faju ji?
Waaw.
Ah, waxoon nga keroog nag boo wéree nga lan nga bëgg a def?
Ma bëgg a jàngi.
Lan ngay jàngi?
Arab.
Arab. Yow daal kon pare nga pour dem faju ji?
Waaw.
Ah waaw, lan ngay jooy?
Ma bëgg a wér.
Da ngaa bëgg a wér. Waaw, di nga wér incha allah, ndax itam nag xaalis baa ngoog, da ngaa bëgg a wér. Ah, lan ngay jooy Ami Ami? Ah,
Wér.
Wér. Lan moo tax nga bëgg a wér? Xanaa daam luñ lay def?
Waaw.
Lan lañ lay def? Lay tooñ. Ah, léegi loolu dina jeex bis ni ki tey incha allah rabbi, dégg Ah, allez, santal ñi la defal li, sant leen, gërëm leen.
Waaw. Sant bu baax.
Ndeysaan, jërëjëf yaay booy. Kon yaay booy, kàddu gu mujj gi moo
Sant leen bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla na, sant leen bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla na yokk ba yëg ko. Yàlla may gudd fan ko ànd ak wér ak wërsëg. Sam sam mboolem jullit képp ku def ñàkkam Yàlla na nga yokk ba yëg ko. Ku ci def ñàkkam maa ngi sant ñëpp di ñaanal ñëpp.
Jërëjëf. Kon mbokk yi mu ngi noonu, am nañu mbégte kontaante nii la rek, ndax itam dañuy naan nit ci la ngay liggéey ci ngay jaamu Yàlla. Ñun suñu soxla bëgguñu sax nit ñi xam ko, waaye daal dañuy fexe itam yenn saa yi bu yu mel ni amee, ndax wér-gu-yaram mooy lépp nag, ñu jaamu ci Yàlla. Ndax nag boobu ba léegi yaakaar naa dërëm bu ñu envoyé rendre nañ leen compte kat ne leen ñu ngi ci 100 000, ñu ngi ci 106 000, ñu ngi ci 200 000, ñu ngi ci 300 000. Ba keroog sax ba nga xamante ni mbir mi maanaam am na lu mu desoon, am benn jaamu Yàlla bu baax nag koo xamante ni kooku sax mën naa wax ni dëkkul Sénégal, mais ma nga dëkk ci dëkk yi nga xamante ni maanaam moo wër Sénégal, ne ma kat ñaata moo manqué, ma ni ko ndàngam la, mu ne ma incha allah dinaa ko mottali. Noonu la ko mottalee te tey jii def na ko. Kon ñoom ñëpp daal, ndax ñi def dërëm, ñi def ñaar dërëm, ñi def fukki dërëm ñoo ci yem. Mbokk yi nag itam nag beneen xibaar boo xam ne itam nag mbokk yi daf leen di ñeel, ndax daal am na ku nga xamante ni ñu ngi koy woowee Mamor Sarr. Moom nag gis ngeen premier cas bi ni mu demee woon. Incha allahu taala opération bi léegi mu réussir, te nag bu réussir itam mbokk yi dinañ àndaat ak yéen nag ci jàppalante bi, ndax nag lii ret la ret, ndax mbokk yi nit amul lu du morom itam, ndax ku sañoon kat doo gis kenn feebar. Am na ñu nga xamante ni feebar nañu, amuñ fu ñu ko jooytoo. Kon nag mbokk yi daal émission la bu nga xamante ni jaamu Yàlla rek moo ko tax a jóg. Ñun du benn dërëm bu nga xamante ni soxla nañ ko ci, ndax daal objectif mooy daal ngeen di xam fi mbir yi toll, nu mu demee. Képp ku kaa am itam nag soxla jàppale rek ñu def ko rek te Yàlla tax, soxlawuñ ci remerciement, soxlawuñ ci dara, ndax nag itam bu réew mi demee ni ëllëg ci biir ñi feebar dinañu wér, bu réew mi continuer ni itam nag kenn dootul am jafe-jafe, ndax amaana am na koo xamante ni mi ngi am dërëmam di xool fan la ko war a duggal gisu ko. Kon nag yu mel nii boo ko gisee nag def ko comme ni ko ñiy defee, seen dërëm, seen ñaar dërëm, seen téeméer, seen 40.
Kon kenn amul seen fay mbokk yi. Waa réew mi nag sant nañ ñëpp, waa Dakar, Thiès, Louga, Matam, Ziguinchor, Patte d'Oie, su ma ko waxee di ngeen xam ñi may wax macha allah. Waaye tamit nag mbokk yi waa bitim réew ñoom ñëpp, Italie, France, Espagne, Canada, Suède ak itam sous région bi, ñoom ñëpp ku lim da ngay juum, dugal nañ ci seen dërëm ak seen ñaar dërëm. Gërëm itam nag bu baax a baax borom kër gi di Omar Seletir, ndax dañu naan nag waxtaan di neex borom kër. Lii nii daf ci encouragé ñun ñi ciy liggéey nañu kat ku ngeen mën a jàppale, jàppale leen ko. Te tamit nag moom itam nag fu mbiri toll dañ koy naan ko nag ne ko directeur ñu ngi ci nangam nangam ak nangam ñi demee. Loolu nag nag jaamu Yàlla boo xam te ne amaan tey ji kat nit ñi mën na am bàkkaar woon tey ji kat bu defee dërëm boobu Yàlla mën na ko jéggal. Adama Ndiaye tamit mi nga xam te ne tamit mbokk yi lu ji njaak mooy jaak, ndax keroog na ndeysaan jooy na fi jooy yoo xamante ne xam naa jooy moom après laa koy génnee wan leen ko macha allah. Lépp rek nag mbokk yi xol bu rafet la, ndax nag kenn musu kenn bëggul gis moroomu jaam bu am jafe-jafe. Kon nag 800 000 yaa ngoog ni ngeen ñu ko joxe woon nag ñun ñu nekk seen ndaw andi nañ ko suñu yaay ji ak Ndeye Amy Sène. Lii moo nekkoon tey reportage bi Kama Mor Sarr Adama itam incha allah taala ñu ngi ci daanaka sax gis na docteur bi fii ak ay fan yu néew dina opéré, ngeen am ci itam suivi mbokk yi. Lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo nekkoon li ngeen andil comme reportage ñeel action sociale sur Thiès Info. Woy leen di abonné sur Thiès Info, di partager suñu ay lien, ndax nag mbir mi leen dong la, askanu Sénégal de moo ñu tax a jóg. Ñun amuñu xaaj ak seen, amuñu góor, amuñu jigéen, xamuñu mag, xamuñu ndaw, xamuñu kii fii la bokk wala kii fii la bokk. Képp daal ku soxla lu mel nii boo ko jaaree ci Thiès Info à travers 77 531 25 79 di numéro kilifa kër gi di Omar Seletir mën nga fa jaar, wala 77 618 62 08 mën nga fa jaar, wala 77 061 91 20. Numéro yooyu yëpp nag ku ci jaar incha allahu taala mbokk yi di nga xam bu baax a baax fan ngay jaar ba bu ko jëree itam incha allah mbokk yi ñu jàpp ci liggéey mën a jag. Sant nag bu baax a baax aada Fat Soñaan nekk Thiès Info, moom itam maanaam macha allah amaan sax bu ñu xamee nii itam nag Yàlla ak moom la, ndax itam dafa yàgg am yërmande ci xale bii nii macha allah. Jaar itam nag ci soxna Awa Diop mi nga itam nag moom tamit yaay la ci xale bi ak suñu maam ji, ñoom ñëpp daal am nañu mbégte kontaan te Yàlla na Yàlla fay leen. Ku ci dugal sa dërëm daal mbokk yi Yàlla boo ko jëndee ordonnance ci li des sa dund mbokk yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.